Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñi toog ci assemblée bi yëpp, di nuyu askanu Sénégal. Fi suma mbokk yi wax léegi jaar rek, foofu lay tàmbalee, mooy di yëkkati ay kàddu njaal, ndax mënta ñàkk, ndax ñun ñëpp ñoo ñàkk suñu ay njaboot. Kàddu njaal ci ñi nga xam ne ñoom ñoo fi faatu ci jamono yi ñu weesu, ndax manifestation yi amoon ak répression violente bi nga xam ni jot na cee am. Di rafetlu itam, di féliciter maître Ngagne Demba, Cheikh Tidiane Dièye ak Déthié ñi ma jiitu. Di yëkkati ay kàddu leeral tuuti rek ci kàddu yi nga xam ni démb ministre de l'Intérieur yëkkati na ko, ndaxte gis nañu conférence de presse bi nga xam ne am na, moom ak naataangoom bi ñu naan ministre des Forces armées ak ministre de la Justice. Bu ma yeboo sax, à la suite de Cheikh Tidiane Dièye mi leen woowee les quatre mousquetaires, xaw ma ma woowee les trois larrons de la République, mais des larrons bien marinés nag à la sauce de l'injustice. Ñooñu rek doy nañu cocktail molotov. Dañu naan xale yi dañu créer cocktail molotov, mais ñooñu ñooy cocktail molotov à trois, parce que explosion bi Sénégal nekk di dund, ñett ñi ñoom ñoo ko waral ci seen ay doxalin. Kii ci justice bi nga xam ne daf ko jël di ko bind ak bindee nu mu ko neexee, kii ci ñi nga xam ni xamul lan mooy rôle FDS, ba tey mu dugal leen ci loo xam ne mosuñu cee dugg dans l'histoire politique du Sénégal. Ñëpp dañu mës a respecter suñu force de défense et de sécurité. Mais kii itam ci ay allégations yoo xam ne jàpp na ni muy ministre de l'Intérieur mën naa wax ba dippi wax ay wax yi dul dëgg, wëlbati ko Sénégal. Parce que xale yi, su ma nee xale, ñun ñëpp ay xale lañu, parce que dañoo bokk ci génération boo xam ne ñi dañ naan maturité, ñi naan immaturité, ñi naan responsabilité. Réew mi dañu ko soppi parce que ñi nga xam ne ñoo jiite te war a wax dëgg, ñoom ñoo deful seen rôle. Te xale yi nag ay la yéwén, mag ñee leen jur. Xale yi mag ñi ñoo leen jur, mag ñee leen meññ, mag ñee leen yilif. Waaye bu ay mag sañee taxaw ci penc di wax wax yoo xam ne ay xale yu tuuti mën nañ koo teggi, ba ay kaddu yoo xam ne sax dem nañ ba am ay mafia kacci kacci, ndax loolu yëpp lu ko indi mooy ay mag yu dul wax dëgg. Ñàkk wax dëgg weesuwul nga projeté sa fi vidéo, teg ko, génne ci say élément, ay Sénégalais yu filmer vidéo boobu. Mu am organe bu tudd France 24 nga xam ni Sénégal taxu ko jóg. Dañu am benn émission spéciale boo xam ni fépp vidéo nekk ci àdduna bi, ñoom dañ koy càmbar, wax authenticité wala ou pas de la vidéo. Am na vidéo yoo xamante ne day yàgg, nit ñi jël ko di ko utiliser ci ay contextes yu nouveau. Ñoom loolu mooy seen rubrique. Ñu won la ni vidéo boobu gis nañ ci loo xam ne la nga wax amul, indi le complément de la vidéo. Amoo looy wax lu dul attention, vidéo yooyu ay montage la. Ci penc mi, ci pencum Ndakaaru, ci pencum Sénégal, ay magum jëmm yor des preuves de li nga wax amul, yow nga taxaw indi leneen, jël ko imputé ko aux réseaux sociaux. Nan la réew mi di baaxee? Nan la réew mi di baaxee bu nga xamante ne ñu ñu war a jiite nekk suñu état, ñoom ñoo nekk un état bandit, un état voyou, un état boo xam ne dafa am ay milices, un état boo xamante ne ministre de l'Intérieur dafay taxaw naan dañuy def ordre public parce que dafa am ñoo xam ne dañuy toog ba mu neex leen song kër jàmbur. Gis ngeen fii suñu ay rang, sunu tante, sunu mag, sunu mbokk muy Aïda Mbodj, këram dañ ko song, taal ay otoom, permanence su président Gakou ñu taal ko, fii ñu song ko. Kan moo njëkk song yi? Ñoom daal bu leen neexee ñu orienté débat bi, jël violence bi bu ko xëpp opposition bi. Mais on ne parle pas quand c'est l'opposition qui subit les violences. Fan la violence yooyu jóge? Li ñu leen laaj du loolu. Li ñu leen laaj dañ siy dellu si, mooy nervi yi ñu gis ñuy wàcc ci pick-up bu policiers yi, lan la ñu fay def? Kan moo leen embauché? Lan moo tax nervi yooyu pick-up bi ñu gis leen ñuy dugg biir APR? Lan moo tax ñu gis ay nervi ñuy tiire ci suñu ay doom ba ñu dee? Li ñu leen laaj dafa simple. Bu ñu mënul wax dëgg, nañu rangé wu ñu toog, mais mënuñu taxaw di ñu wax loo xam ne du dëgg suba ba ngoon. Penc mi su yàqoo, société bi su nasaxee, Ay mag yu taxaw. Ëllëg démb daan nañ jàpp ni nit ñi yeewuñu, parce que dañ daan ñëw rek wax nit ñi, kenn du xam. Mais léegi lu la waaye wax, da nga jël sa téléphone nga tapé ko, Google tontu la. Lu nit xamul sax, Google mën na la ko wax. C'est l'ère numérique. Loolu nag da leen a xaw a dépassé. Ils ont un réel problème avec les réseaux sociaux, parce que am na ko fi wax léegi, dañoo museler la presse. Ñu ngi leen di mastawu, ñu ngi leen di mastawu, di leen jaajëfal. Li tax ñu leen di jaajëfal mooy ñu bare ci yéen am na vidéo yuy génn, yéen a ko filmer en réalité, malgré que bàyyi ñu leen ñu di ngeen def seen liggéey, da ngeen ko amul fu ngeen ko diffuser, parce que bu ngeen ko diffuser ci télé, ñu couper signal yi. Bu ngeen ko diffuser ci yenn plateforme yi sax, seen ay patron dañ leen di menacer. Donc réseaux sociaux yi moo fi nekk, parce que là les gens peuvent ouvrir des comptes, diffuser les vidéos. Du France 24 moo ñëw filmer vidéo yi, déedéet. Ay Sénégalais yoo xam ne kenn ku nekk ak sa partition ci combat bi, ñi seen ay balcon lañ nekk, ñi seen ay terrasse, ñi seen ay fenêtre, ñu gis ay jigéen ñoo xam ne dañu làqatu di filmer. Ku nekk da nga def sa rôle ci combat bi. Ñooñu ñoom ñoo filmer, ñu jël ko teg ko. Maintenant film bi moom bu ko tegutoon, xëy na bu ko neexee mu ne amut, mais moom mooy xool la ka ca neex mu dagg ko. Moo tax ñu ne fen du bijjaaw, te booy wax, waxal dëgg rek, parce que dëgg la nit mënul changer. Mais boo waxee contre vérité, problème bi mooy pour nga mun ko ñëw réparer suba, bu ñu la laajee doo mën a wax li nga waxoon démb, parce que da ngay am problème pour fàttaliku li nga waxoon démb. Loolu moo dal gouvernement bi fi nekk. Wax na itam ministre de l'intérieur, wax na ci affaire légalité. Nee na blocus bi am kër Ousmane Sonko ba ñu woo Sénégalais yi, ñu ko Déthié waxee léegi, pour ñu dem libérer ko. Mu ne ordre public boo koy def da ngay appuyer wu ci quatre mbir. Moom quatre mbir yi, nee na benn bi légalité la, benn bi nee na nécessité la, benn bi nee na proportionnalité la, beneen bi nee na réversibilité la. Ñeent yooyu yëpp xam ngeen ni amul benn bu ci am, ndax légalité, boo amee sañ-sañ tëj nit ci këram, génneel décision de justice bu la ko may muy légalité, amuloo ko. Nécessité, quand un État se dit fort, force reste à la loi, la situation maîtrisée, wax ne dafa nekk nécessité mu bloquer un adversaire politique, y a problème. Nañ seetaat wax boobu, lan moo ci nekk dëgg, lu ci dëgg. Proportionnalité, dañu ne parce que moom bu jógee di def ay déplacement day am ay trouble, loolu moo waral ñu war koo appoger cette violence là. Est-ce que loolu war nañ ci mën a taxaw nangu? Ñun nag ay Sénégalaises lañu, ay jigéen lañu. Kenn ci ñun ku nekk yaa ngi waajal sa bopp, di waajal Tabaski. Tabaski nekkatul sax fête religieuse, Tabaski fête culturelle la. Ñi dañuy nàmm seen paaka yi gën a ñaw, ñi waajal seeni xar, ñi ko amul lijjanti ba am ko, ñenn ñi ñawlu seeni yére. Mais la base de cette fête, c'est quoi? Mooy la famille, mooy nit ñi saafonte, ku ne jóg dem seeti sa moroom, ku ne jóg dem seeti sa mbokk, ñu baalonte àq. Ñu jël koo xam ni maire de ville la, maire de Ziguinchor, moom ay responsabilité Ziguinchor. Heure bii waa Ziguinchor di ko xaar pour mu yëkkati budget mairie bi, xool ay aide fay famille yu mu war a jàppale, ay nit ñi mu war a seet, ay nit ñoo xamante ne dañ ko jox seen kaddu te état bi nangu ko. Léegi kooku la ñu ne dañu koy xañ moom mu déplacé wu dox ci vaquer à ses occupations. Léegi ñuy laaj jàmm ji Sénégalais yi di woote te kenn ku nekk bëgg ko, te ñun ñii ñu jiitu leen ci, parce que foog naa ni jàmm, kenn ku ne ñaanal ko sa moroom, parce que bu ko amee nga am ko. Bu Sénégal nekkee ci jàmm, ñun ñëpp ñooy nekk ci jàmm, mais bu Sénégal nekkul ci jàmm, kenn du nekk ci jàmm. Kenn ku nekk rek dama lay demander nga jël sa bopp nga mettre ko à la place de la famille de Ousmane Sonko.